Leen 2 millions kër Yaa Khady Faty. Yàlla def ma ñëw, bi ma ñëwee nuyu Yaa Khady Faty, mun ma demal Sëriñ Mamoun ci kaw ak ñoom Papa Sidi Araba, ñoom ñëpp. Bi ma demee am ku ma aaye, ku ma tudd turam, ma ñëw ne ko yaay, mu ne ma ah, aaye nañ ma. Mu ne ma kanaa dañuy repp yow fu ñu la gis kii taxawaay école bi rek nga taxaw. Ñoom tey bu ñu xam jàmm Yàlla ak yow la. Ana waxal xale bi ñu yóbbu ko sëñ Mamoun. Yàlla def ma dem ci sëriñ Mamoun, bi ma ko gisee moo jëkkati 2 millions jox ñu indi ci pour semaine culturelle bi.
Est-ce que
Daana taxee semaine culturelle bi pour soññu xale yi ci xam-xam. Daa ko daa fekkeel booba mën na benn bés danañ ko wax, mu ne lu tax waa ñi seen jëluñ ci prix yi, loolu mu naqari ko pour xale yi dañu war a jàng. Pour ni mu hitteloon xam-xam rek, dem na ñu ngi joxe prix yi, mu gis ne ay ñeneen ñoo ko jël, mu gis ne doomi ñi seen jëluñ ko, mu ne lu tax doomi ñi seen jëluñ ko.
Maanaam bokkuñ ci daal.
Waa, bokkuñ ci mbay sewewu tànk. Pour nga xam ne ku daa hitteel famille bi jàng la, ku daa hitteel doomi pays bi jàng la. Sëriñ Mamoun ci bëgg a bàyyi kooku, man du ma ko wax, Cheikh Nazir moo ko wax. Yàlla def dañuy dem aji, aj biñ mujj aj. Yàlla def Cheikh Nazir dem ci rabita alam islami, docteur Omar Nazif. Fekk man aj boobu lañ mujj aj man ak moom. Mu bëgg a liggéeyal école bi pare dem Nigeria. Mu wax to dox docteur Omar Nazif na ko dama bëgg am ay fan fii pour mën a seet naka laay liggéeyal école bi. Jamono jot Cheikh Nazir ñëw na wàcc ak crise bu métti ci xaalis. Ah, Yàlla def Omar Nazif bindal ko ay leetar, mu jox ko hôtel bi te mu nekk fa un mois. Un mois Omar Nazif mu jeexaat, Omar Nazif te am njiital, fekk liggéey bu pare. Ñu ko bindalee ay leetar, fekk leetar yi ko bindal kilifa yu bëri, jamono aj la, dañuy génn dem tukki ci bitim réew. Yàlla def na booba recevoir bu benn leetar. Ñu ne ko Sëriñ Mamoun mu ngi fi, mu ne ah, mu ne sama coono jeex na.
Est-ce que
Waxuma ko de, Cheikh Nazir moo ko wax. Mu ne sama coono jeex na. Cheikh Nazir jóge fi dem, man ñu bàyyi ma ci hôtel bi, déw ma woon ci yoon woowu. Moom moo dem ak Oustaz Niang ak Marème Diallo, dégg nga, yaa Marème, yaa Allahu yarhama moom den ak kura, ñoom ñëpp ñu ak yaa Fatou Haydara. Bañ demee xaabal ak sëñ Mamoun, sëñ Mamoun na ko Cheikh Nazir munoo ma wax ma ñëw, munoo ma wax ma ñëw. Mu ne ko waaw, man maa la soxla, maa ñëw. Mu wax ko soxla, mu ne ko demal xaar ma, maa ngi ñëw. Tooguñu rek ñëw rek. Bi ñëwee Cheikh Nazir na lan lay solal Mamoun? Mamoun dafa bëgg bàyyi. Lan lay solal Cheikh Mamoun? Dafa bëgg bàyyi. Oustaz Niang sama mag ne ko xaaral ma solal la. Mu jël xaftaan Soudan yi weex yooyu, turki weex ak mant bu ñuul ak kaala bu weex. Mamoun dafa ñëw rek sama way xaal, mu ne gis nga, waxoon naa la ko, Mamoun dafa bëgg bàyyi. Lii Cheikh Nazir ku ko raw ci bëgg bàyyi, bu demee ba seede rakkam bu bëgg bàyyi, kon loolu moom man sama seedu ma sëñ maam Cheikh Nazir moo ko seede. Keroog mu jox ko xaalis bu bëri, mu ne sama gis nga fu ma ko fekk rek sama coono jeex na. Kon loolu def na ne lépp loo xam ne xew na ci école bi rek, ñaari mudir yi fi nekk yoon nañ ci. Cheikh Mohamad Nazir yoon nañ ci moom ay yoon. Cheikh Mahi mii di Cheikh di xalifa yoon nañ ci moom ay yoon. Parce que moom li mu xamoon askan wee ko moom, rawatina xam-xam pay bee ko moom. Pay bi nag jiitu ci école bi jumaa ji. Yàlla may na ma man mii benn bés bi Cheikh Nazir génn àdduna, mu gëj maa gis, ne ma Nazir foo nekk? Ma ne ko man day maa ngi fi rek. Mu ne damaa bëgg nga wax ma mataalib école bi, demal nga bindal ma mataalib yëpp. Keroog bi ma ñëwee bind ko, Oustaz Ibrahima Ndiaye mii moo ko taseex, defaraatal ma ko ba mu baax, mu ñu yóbbu ko ci moom. Bi ma demee liiral ko point yi yëpp ba mu jeex, mu ne bu soob Yàlla naa ci def. Fekk ma ne ko sëñ Maam, ma ne ko jamono jiñ toll nii yow la bàyyi di laaj lim la dénk ci wàllu xaalis, man bu soob Yàlla naa ko def.
Xanaa moom ministre des finances.
Ah, man day xam naa ne tim bu fekkee du ministre finance tim, ah moom la sax. Parce que maa ngi wax benn bés maa dugg ci xabru bi di ñaan benn xaw xale jàng way bàyyi Maamun markazi waxib bi. Keroog góorgóorlu ñaanu ma, ñaanu ma. Damaa génn de, mu ne bàyyi, mu ne Maamun mooy sama marque, mooy sama trésor, mooy sama kii, mooy sama soppe. Ma ne gars yi daal kenn defu dara rek a bàyyee affecté gars yi mi rek. Maamun ku ko gën a bañ moom lay gën a mën a defal. Moo xam ne dañ koo def séddaloo, moo tax muy séddale. Xam ku ko bëgg, xam ku ko bañ. Ma xam ne bàyyi mooy affecté gars yi mi. Moom nag xamoon ne ki ko joxoon xaalis moo tax mu affecté. Daana laaj bàyyi xaalis boo waxee mu ne saa bu ñëwoon day sonal bàyyi su ko jox ma xaalis siru xaalis siru xaalis. Defu ko woon dara ngir lu dul dimbale jaamu Yàlla yi. Miinu ma ko wax na, waaye nag miin naa Cheikh Nazir ci moom. Dañu xaw a niru dund mook Cheikh Nazir. Man nañ may li ñu xam yëpp tumuranke. Cheikh Nazir caaf la doon lekk fii. Moom tim ñi wax ñu bëri mën na maye mburu ak caaf. Moom tim mën naa maye lu bëri jël lekk mburu ak caaf. Dëgg-dëgg mën nañ wax ne Li bàyyi wax ne aw jëri ne xaq la jabli kas ni wakilu sirrin, loolu mboot moom dund nañ ko ci bàyyi. Dañuy am pour njàng damu damu yi, doom yooyu itam dañ leen amal pour ñu jàng damu damu yi. Seen bëggal ci bàyyi nag, macha Allah, mooy itam école bi, comme ni ma ko waxee, saa bu Yàlla dafa gan di fi ñëw, dana ñëw ànd seeg Cheikh Nazir nekk ci wetam. Jaadal xaq bi fii ñëw, maa ngi koy fàttaliku. Moom mooy ki nga xam ne moo ñëw rek moo Cheikh Nazir ñu fegoonte te tertu jaadal xaq boobu tamit mu ngi ci roonu Alaaji Ablaay. Mu ñëw fii, bokk nañ foto sax moo Cheikh Nazir. Keroog bés boobu Cheikh Nazir, jaadal xaq dafa nar a dem, bàyyi élèves yi, mu dir dem fa, ñu oo ko añ sax, mu ne añuma. Mu ne jaadal xaq yaa ngi nar a dem nii, bàyyi sa doom yi ci kaw. Mu ne ko danaa ñëw. Keroog bés boobu Yàlla def na Sëriñ Mamoun moo Cheikh Nazir ñoo ko fekk. Lépp lu Cheikh Nazir nekkoon rek mu ngi fa ànd ak moom, di kontaan ci moom, di dund ci ñoom ñaar li ñu dund. Kon nag bés bu amee, ñun waa kër Cheikh Nazir, ñun waa Mahad bi, am na luñ ci mën a wax, parce que bëgg koo xam ne bëggoon na ko Cheikh Nazir, Cheikh Nazir tam bëggu ko, bëggoon ko. Maanaam ñaar ñi bokk ci benn teen, seeni baag dañuy laalante. Lu bëri xam ne nañ ko ci Cheikh Nazir, xam ne yoo xam ne télévision ñu ngi ko wax ci télévision. Waan naal liñ doon bokk dund ñoom ñaar ci Yàlla, ñu ngi ko doon feeñal ba heure bu pay bi jotee rek, ñoom ñaar da nga ci fekk wante di wax. Ñun ne Yàlla may nañu côté boobu, dañu nekkoon ci ay tout tànk di dund loolu si ñoom. Yàlla def na man tamit bëggaloon na ma boppam. Ñun ñi Oustaz Ibrahima Ndiaye mii, saa buñ Naziru Ñang, loolu dafay wane dafa bëgg xam-xam. Dafa wane ne ñun ñii ci maaxat bi ñu nekk, dëgg dëgg ñoo leen fa wutu. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi loo yëgatu ci xam-xam rek, ni mu lay yëkkatee, yow da ngay kontaan dem ci moom. Fii nii dana bëri jotaay yoo xam ne ay kilifa doo fa nangoo dem sax, parce que moom, parce que boo demee, xam-xam bi ngay fekk ci moom, dund bi ngay fekk ci moom.
Ak li nga ne ci liggéey baay bi.
Ak li nga nekk ci liggéey baay bi. Dafa la ci encouragé, wala yow nga gis ko ci moom mu nekk ci ba yow dafa la koy gën a xemem loo. Parce que du la waxoon ne doomi baay la, dafay woon ne moom soo daal doomi baay la. Natiija bi nag mooy lii yëpp ji nga bi mu liggéeyee baay, nga xam ne Sëriñ Mamoun kenn mënu ko fàtte, ma wax ne ku mënta fàtte baay mënu fàtte Sëriñ Mamoun.
Est-ce que
Man ba liggéey xemu ci njureel rek. Alaaji sun danay wax ne ku xem ci njureel perte nga. Ñoom ne xemu ci njureel, dañuy summi seen mbuubam njureel def joxe seen mbuubam taalibe. Ba moo tax ñu nekk askan wi, nekkal askan wi. Loolu yëpp ñu wuutu ci bàyyi nag. Xam na bàyyi moom day wa ma arsalnaaka illaa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka kaafatan linnaas.
Jërëjëf.
Kon kooku la yónni woon ay doomam nag, ba mu waxee ne ñaan naa la ngeen nekk ay wàllu Yàlla ca gaybate boobu amu leen. Loolu moo doon mission boobu. Ñoom teel nañ ko xam te dund nañ ko askan wi. Wutu nañ bàyyi ci liggéeyal askan wi, liggéeyal nañ bàyyi, liggéeyal nañ bàyyi ci wutu ci mbindeef yi. Sëriñ Maam fu ne teew na ko, sëriñ Maam buur bu ne taxaw naa wax ak moom sans complexe. Ñun dañuy wax rek luxal arabiya rek, pour sëriñ Maam wax ko da ngay kontaan, parce que lu xam diisut, dafa oyof, neex, man nga mën a dégg. Kon kooku maanaam ñun ñàkk nañ bàyyi joo xam ne bàyyi arabisant la woon.
Jërëjëf.
Sëriñ Maam wax nañ ne lu ne rayante na ko pour arabisant, pour arabe, pour l'islam. Loolu nag fi ñu ko wax, fi ko jëlee lu sori, muy Mawlana Cheikh Ibrahim.
Jërëjëf.
Bàyyam la royom ba tax na étudiant arabe yi tey bëri na lu ñu am tey, Yàlla ak sëriñ Mamoun. Bu demee tey ba gouvernement am mu dugg ci di xeexal askan wi, rawatina xeexal langue arabe, duut lu mu xam, waaye dafa bëgg isbaat wujudu arabisant. Arabisant fu ne taxaw na fa pour wane ne arabisant war na mun a xam lu ne. Ak naatoom yi nga xam ne ay ministre lañ, ay yeneen làkk la ñuy làkk, moom dafay wan ne man arabisant la, lii laay jàng, lii lañ ma xamal, lii laa war a mën a fexe jëriñ ci askan wi. Kon wax mën nañu wax ne tey bésam bii, ñu ngi ciy ndokkeel ak njabootam, di ci ndokkeel xalifa bi, di ci ndokkeel imam bi, ndokkeel njaboot askan bi yépp.
Ñu ngi ci rendre hommage doomam Mansour.
Waaw, waa Cheikh Mansour tim fi baayam jaaroon rek la jaaroon. Damay wax ne Sëriñ Mamoun ñu ngi ko doon jooy, waaye bu Mansour bi mu taxawaatee rek suñu roog lañ xaw naa feex fii, feex tuuti, parce que moom tim tànk yooyu rek ci la jaaroon. Fépp fu bàyyam taxaw, ma ngi fay jéem a taxaw. Macha Allah, muy xale bu ndaw. Congrès yi nga xam ne dafay dem di wax arab, danaan kii par rapport ak niveau bi, par rapport ak âge yi. Waaye nag fekk kuñ defar la. La bay waxam bi xale bi làkkee arab, mu ne fii fu mu jàngee, mu ne déedéet, fii rek lañ ko defaree. Mansour te foofu lañ ko defaree, bàyyam defaroo Sëriñ Mamoun la. Ci coobere ak Yàlla, Yàlla may ko moom te mu teel a dégg yoon woowu. Yàlla def na moom tam doomi maaxat bi la, jàng na ci maaxat bi. Bi muy jàng ci maaxat bi, Yàlla may na ma chance, man maa ko inscrit mu tale fi ula sani boobu mi ngi jógee Mali. Jàng na fi benn at ak genn wàll, ci la bàyyi dem. Yàlla def na moom itam xale bu ñor la, macha Allah, tabaarkalla ahsana xaaliqiin. Dëgg la, teel naa dem, wante moom dafa mel ne da doon njëkkantu te moom itam xam na ne dafay dem. Lépp loo xam ne day yëkkati pay bi te bàyyam da ko doon dox, mu dox dox tànk bàyyam yooyu. Teel naa xam loolu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljanna, Yàlla ñaan la sax dafa baax li jànn, parce que munoo def lu baax am lu bon, waaye munoo def lu bon am lu baax. Xale boo xam ne moom itam taxaw na taxawu baayam, bu nit di ut doom ngir lu mel ni tax ñu koy utee. Kon Serigne Mamoun jooyu ko, ñu ngi ñaan ay rakkam ak ay magam yëpp Yàlla bàyyi leen fi ba nga xam ne li fi Serigne Mamoun bàyyi woon, nga xam ne moom la ko bàyyi dénkoom, Yàlla ko mu réeree ci seen loxo, rawatina xalifaam Cheikh Baye ak mu kii Amada ak ay rakkam yooyu ak ñoom Cissé. Dëgg dëgg Yàlla may na ñoom ñëpp xam naa leen. Dara taxaw ko nag lu dul rek école bi ñoo tax ñu xam moom, parce que ñoom ñëpp, ñoom Cissé jàng nañ fi, ñoom ñëpp bi ñuy Yàlla def ñiy dem Égypte, Yàlla may na ma sëriñ booba Cheikh Nazir mu fi, ñu bind leen seen i diplôme, ñoom ñëpp ci lañ demee def jàng boobu Serigne Mamoun ci leen ci.
Cheikh Abdoulaye Mountakha moom it, Cheikh Abdoulaye Mountakha nekk doom ci Serigne Mamoun Niass, ndax Mountakha mooy Mamoun rek.
Waaw.
Cheikh Abdoulaye Mountakha.
Waaw, Cheikh Abdoulaye itam moom itam doomi école bi fii la doon jàng moom itam. Yàlla def ñun itam xam nañ ko, moom itam hitte Serigne Mamoun rek la. Xale yooyu yëpp taxaw defaru Serigne Mamoun la. Serigne Mamoun dafa du gëmoon ne benn Serigne Mamoun waru fee nekk, ay Mamoun Mamoun moo fi war a nekk. Loolu joxe na ci exemple bi na Cheikh Nazir bi mu génne àdduna làquñu, def ne Cheikh Nazir kenn la, wante ay Nazir ñu ngi fi, waaye Serigne Mamoun tam loolu moo doon bëggul kenn rek toujours koy wax ci waxam, maanaam Serigne Mamoun rek ci la yaakaar. Bis bu Serigne Mamoun demee te demee gisatuñ Serigne Mamoun, loolu wartu nekk. War nañ fekk fexe mu jëmbat ay xale, defar ay xale, formé leen comme ni ko bàyyi formé, taxawal ko, taxawal leen comme ni ko bàyyi taxawalee. Loolu def na ko ci Abdoulaye Bëgg moomu ak Mansour ak ñeneen ak Abdou Jalil, ñu xam ak ñu xamul. Ñoom li ñu xam li ñu yore moomuñ ko, dañ koy séddale rek, dugg ci njureel. Al amru laysa bil intisaab bal iktisaab. Maanaam du ñoom dañuy wax ne maanaam doomi bàyyi la wala sët bàyyi, déedéet, sëñ moom taxul noonu. Képp ku Yàlla tudd ci wërsëgam rek ak képp koo xam ne jege ko rek defar na la. Ablaye Thiam benn boo ko déggee nga xam ne loxoom la, secrétaire am doom la, Omar Thiam, ñu bëri defar na la ñoo xam ne macha Allah. Waaye nag ñaari ñi dañ ci gën a fës, mu gën leen daa tukki di leen yóbbu, di waxtaan ak ñoom, di leen yónni ci buur yi. Moo tax Abdoulaye gis nga Yàlla may na ko moom te mu taxawal lim taxawal rajo Baye FM, nga xam ne tey mu ngi taataan suñu kàddu di koy tasaare ci àdduna bi yëpp. Loolu yëpp dara du liggéey lu liggéey Serigne Mamoun la. Liggéey Serigne Mamoun nag suñ ko wax mooy liggéey Mawlana Cheikh Ibrahima. Moom tam ku am yitte, ku am yëg, suma xarit la. Damay waxtaan ak moom ci lu bëri ci rajo bi, damay waxtaan ak lu bëri ci ay projet. Dëgg dëgg danañu gëj wax, waaye suñu waxee rek ba fan yi rek maa ngi waxtaan ak moom lu mat une heure de temps ci téléphone. Loolu nag dara lu ñaax ko mu gën a góorgóorlu ci pays bi, te loolu tamit daf ma ko may damay déglu ba bu may wax sax daf naa man mudir na ko dee man dama mudir, waaye man sama mudir nga. Loolu yëpp dafay wane rek ne xale du fàtte dara, fàtte doo ko defal lu baax ci ndawam ba fi mu toll nii du ñu umpante dara. Loolu nag dara takkiwoo ñu loolu xadara bi, dara takkiwoo ñu gis ne ñaar ñi bokk teen seen i baag dañuy laalante, te noonu laa ko defee ci Mbaye Mamoun. Man daa Yàlla may na ma doomi Marina yi amuma ci kenn problème, ñu bëri na Yàlla may na maa ngi kóotoog ñoom di waxtaan, dara takkiwoo loolu Yàlla yónni saasam. Ñu ngi leen di ndokkal yéen itam, Baye kii Pape Diouf ak Jibril Gueye, ngeen xam ne doomi école bi ngeen, lu baaxu ne dañ koy jéem a taan dem taataan yi, wane ne yéen itam xam-xam moo leen ñor, seen dund yëpp ci xam-xam ngeen ko def. Dara takkiwu leen lu bëgg Baye Niass, bëgg li nga xam ne moom la ko Baye bàyyi woon, bëgg xam-xam, te loolu ci ngeen nekk seen i guddi seen i bëccëg, yéen ci école bi jàngale. Mën na nga wax rek ñi jàngale doy nañ, waaye na déedéet, nañ dem tasaaraat xam-xam. Su ngeen jógee yéen a ngi jàngale ji ci kër gi, ci xale yi di leen jàngal, yéen a ngi jàngale ci daayira yi. Lii ngeen di def tey, koo xam ne mënutoo ñëw dana ko dégg, loolu te ci naw mi ne jàngale la, naw mi ne tabliix la. Dëgg dëgg ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla bëri seen kem, Yàlla fay leen, Yàlla yokk leen jàmm, Yàlla li ci dël yëpp Yàlla defal ñu ko. Am ci ngërmaanal Baye, am ci ngërmaanal Cheikh Mamadou Mamoun, am ci ngërmaanal xalifa bi, am ci ngërmaanal Yàlla. Te dëgg dëgg Serigne Mamoun ko jar a fàttaliku la, parce que ñu ngi koy jooy ci xam-xam nga am ñoo xam ne ñu ngi koy jooy ci ni muy représenté ci pays bi. Fu mu taxaw ci pays bi da nga xam ne ki doomi daaraa ngi nii taxaw na, te mate ko ci yëpp nag, ci wax ak ci jëf ak ci lépp. Kon nag kooku day war nañ di koy fàttaliku, fàttaliwuñ ko rek ngir Sëriñ Mamoun baax wala joxe ko day rek, dañuy bëgg a bëri ay kemam, parce que ñu bëri bu ñu xam ne Sëriñ Mamoun lu ñu fa déedéet, dafa jar ñu fàttali ko, parce que am na ñoo xam ne dunduñ bàyyi, dunduñ yonente bi, dunduñ saxaaba yi. Kon ñooñu nga xam ne nag démb lañ fi jógee, pour war nañ mën a jël ibra ci ñoom, ba nga defee nga xam ne ñooñu ñoo ñuy yóbbu ci ñu baax ñooñu. Loolu tax kilifa yi ñu leen di fàttaliku, di leen di ñaanal Yàlla lu lekk ak naan.